Ci mayem yi ci góor Yàlla yi dana ci maye ba maye koo xamante ne yariful xaqa wa sawaaba, li Yàlla ne dëgg la gong moo koy xam.
Allahu akbar.
Bu Yàlla ne def leen, def gi bëri, waaye def ga Yàlla di nangu direct, waa joojoo la koy wax. Wala yataqayyadu bi mazhabi min al mazahibi. Te kooku nag dana fi fekk ngir yëpp roy ci, waaye du ci tënku. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bu ngir yi gàggee moo ko war a gàgganti.
Allahu akbar.
Wala yataqayyadu bi mazhabin min al mazahibi walaw taattalat al mazahibi asriha la qadara ala ihyaai shariati. Ndax ngir yooyu tey muy ñeent yi nga xamante ne moom la ñuy tegtaloo, day ànd ak mouvement bi, ànd ak ñoom, ndax teggiinu li Yàlla wàcce, ndax teggiinu yonentu Yàlla Muhammad ni mu organisé kaw mi, waaye nag du ci tënku. Ko koy sàmm.
Seexu Tijaan.
Lu tax du ci tënku? Ndax mu ngir yi gàggee moo koy gàgganti. Tey bu téere yëpp laboon, ñëpp jaaxle, buñ joxee waa ji bi ak fëy mu delloo xam-xam bi ci. Nga gis ne kooku dayoon dëgg-dëgg, ñun gisuñ ci kenn ku dul Cheikh Abdoul Aziz Dabakh, nga xamante ne magee na Cheikh Tidiane is amatul 100 at. Kooku ba tey ñu ngi doon seen, dégg nga, Mawlana Cheikh Ibrahim.
Allahu akbar.
Baay moomu moo tax bés bu nekk may wax naan.